Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. D'abord di leen masawu coono ci coono bi ngeen daj fii. Alors li sabab jataay bi tey moo doon formation lañ nekkoon ci cadre sécurité ci yoon bi, ndax seetlu nañu école Demba Diakhaté dafa nekk ci axe boo xam ni dafa jege tali bi, te danger yi am yëpp tey ci tali bi. Ñu bëgg suñu xale yi, Yàlla dimbali leen ñu mën ci mucc, te loolu ñu woo leen dajeeg ñoom ak ñi nga xam ne ñooñu ci dimbali, muy monsieur Camille formateur ak waa inspection Thiès ville, ñoo ñu dimbali pour ñu mën a am jotaay bii tey. Dugg nañ classe, waxtaanee ci nan lañ mën a def, yan comportement la ñu war a mën a adopter pour mucc ci danger yi am ci yoon bi. Te loolu liñ ciy dimbali mooy panneau yi nga xam ni xale yi dafa laaj ñu war ko xàmmee pour buñ ci jàkkaarloo xam ni bii lii lay tekki, ñu xam nan la ñuy comporté woo ci yoon bi. Bi ñu paree phase théorie bi, waxtaan nañ ci. Léegi ñu ngi mujjee ci phase pratique bi, ñu dem ci terrain pour mën a xool tali bi nan lañ ci war a mën a comporté woo, panneau bu ñu gis lan lay signifier. Yaakaar naa ne loolu dimbali nañ ci, te xale yi aussi yaakaar naa comprendre nañ li leen ci bëgg a defal. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla liñ fi jàpp lépp luñ fi ja taataan ci xam-xam ñu mën koo téye, mën koo doxal ci biti, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Xanaa di ko rafetlu parce que tey benn projet la, Fort pour le futur, mu ngi ci deuxième phase am, HA 2, voilà. Léegi projet boobu, mairie moo porté projet bi. Donc tey wax dëgg Yàlla dañuy rafetlu seen liggéey li ñu def, parce que le fait que ñu ñëw ñu formel ñu suñu quelques élèves sur la prévention routière, ndax dañ daan dajan tasante ak ay difficultés, di jànkuwanteel ay jafe-jafe pour que gone yi ay accident, parce que yàggul dara am naa fi benn élève CI boo xam ne fii ci kanamu école bi la amee accident. Man jour boobu sax non auto clando, man sax maa ko yóbbu jour boobu hôpital. Voilà, donc suñu ñëwee ñun duñu def lu dul rafetlu seen teewaay fii, ndax daf ñuy jàppale, daf ñuy dimbale. Xale yi ñu ci gën a bari jàng nañ, xam nañ lan mooy panneau yi, xam nañ aussi fan lañ war a jaar pour les passages piétons. Waaye nag am na luñ ci jooy, luñ ci manqué, parce que fii amuñu benn signalisation, amul benn passage piéton, amul dos d'âne, y a rien. Donc xam nga loolu day jafe, surtout suñu xale yu ndaw yi, les élèves de CI wala CP. Voilà, loolu daa wax dañ koy rafetlu.
Yaakaar ne projet bi loolu bokk na ci li ko tax a jóg.
Waaw, projet bi moom loolu bokk na ci li ko tax a jóg. Voilà, parce que ñun dañuy def lu rafetlu ko, ndax boobu ba tey ñu ngi bëgg ku ñu jàppale ci loolu. Donc suñu amee projet bi ñëw dugg ci ciblé ci école yi, surtout école yi nekk fegg tali bi, ñun dañuy def lu dul rafetlu ko, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal aussi. Voilà.
Un Sénégal
sans accident. Un Sénégal sans accident.
Li ñu fi dajale tey dafa bokk ci activités yi nga xam ni le projet Fort pour le futur dafa ñëw ci benn anam, ndax anam yi ñu ko fi daan gisee bokkut ak anamu tey bi. Bu fi daan ñëw, dafa daan ñëw dans le cadre de la supplémentation. Du daa ngeen naan fer ah, très bien. Léegi fer boobu gaa jeexul, mais dafa am ñeneen ñu ko yor. Mais projet bi ren dafa ñëw ci benn anam. Benn anam bi mooy sécurité routière, maanaam kaaraange gi nga xam ni moo war a am ci tali yi pour ñu mën a sàmm xale yi, sàmm mag ñi, sàmm ñëpp ñoo xam ñooy jëfandikoo tali. Ndax tali ñu koy jëfandikoo comme chauffeur yi ak ñiy traversé, ku ci ne da nga ci am wàll. Donc loolu moo doon soloy tey ji. Bi ñu ñëwee aussi, dañu yónnee benn technicien koo xam ni xam-xamam ci loolu la màcc, macha Allah, vraiment ñu koy remercier, di ko féliciter, tàccu leen ko. Waaw, mu defal ñu jàngat bu doy waar, indi machine, indi vidéo projeté, ndax yenn saa yi wax rek, bu fekkee dañoo yem ci wax, nit ki, xale bi mën na koo jàpp, mais bu fekkee dafa boole wax ak gis, day tax mu gën a dëgër. Donc mu projeté ay panneaux yu bëree bëri. Yenn panneau li ñu ci mën a jàpp mooy yii day tere, ay panneaux yoo xam day tere, ay panneaux yoo xam ni dafay joxe ay recommandations, ay conseils, da lay jox ay xalaat. Donc ay panneaux yoo xam ne danaan la aussi lii mën nga koo def. Donc bi ñu jógee ci loolu, am na ci ay laaj yoo xam ne sërxal nañ ko ci, mu indiwaat ci ay leeral yu bëree bëri. Bi loolu weesoo nag, jël nañ xale yi, ànd ak ñoom comme ni ngeen ñu gisee nii, ànd ak ñoom dox génn ci école bi, dem ba ca taliba, def li ñuy wax simulation, mooy xool nu naka la ñuy jéggee, sooy dox ci rebooru tali, ban côté nga la oto bi war a féete, ainsi de suite, ainsi de suite. Yooyu yëpp dañ ko jox xale yi pour maanaam initiation la rek, ñoom ñu tàmbali. Waaye du fi yem, parce que école bi boo xoolee dafa ndar képp ñaari école, Sëñ Assane Fall 1 ak 2. 1 bi am na 744 élèves, te 2 bi daanaka xaw na ko dab dabal. Donc suñu boolee ñaari écoles yi, bu ñu ko cumulé, day doon 300 xale. 300 xale nag, fu ñuy xëyee di traversé tali, war nañu am matuwaay yoo xam ni vraiment dinañ leen mën a sàmm, aar leen Ba ñu ñoŋ, bu ñu jugee seen kër ñëw ci école bi, bu ñu paree aussi ñu mën a delluwaat doonu sans accident, sans danger. Donc ci lañ leen yóbboo ci tali bi, waxtaan ak ñoom, expliquer leen, def jaar ak ñoom nu ñuy traverser tali bi, jaar ak ñoom booy dox ci tali bi, oto bi fan la la war a féete, kanam wala ginnaaw. Ñoom ñëpp xam nañ ko. Fu mu leen di féete? Oto bi fan leen di féete bu ngeen di dox? Kanam, pour ngeen mën a gis buy ñëw. Donc yooyu yëpp ñu def ko. Ñoom nag ay vecteurs d'information lañu, maanaam ñoom bu ñu jógee ci lii, élève bu ne dafa jógee ci classe, ñoom bu ñu demee seen i classe, seen i maître dimbali leen, dinañ fa am yeneen waxtaan yoo xam ne danañ ko fa waxtaan pour que seen morom yi nga xam ne amuñu woon possibilité ñëw fii, ñoom it ñu xam li leen di xaar ci tali bi. Loolu daal ci gàttal moo ñu dajale woon tey. Vraiment nag di sant encore le projet Fort pour le futur. Bu ñuy sant projet bi nag, ñun ki ñu xam rek la ñu mën a sant mooy madame Wolti Gueye. Tàccu leen ko bu baax, ndax moom wax dëgg Yàlla jigéen la, mais jigéen ju mën góor la, ndax jàmbaar la. Niveau d'engagement ci projet bi bari na lool, ndax bu ma juumul 4 ba 5 at a ngi nii may liggéey ndoog moom. Waaye wax dëgg Yàlla moom bëggul defet, te nit moom bu bëggul defet rek mooy bis bu nekk ca kanam, ca kanam lay jëm. Donc loolu moo doon kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ku nekk sa tur, di neen tey bésu tey bi vraiment tey bu bésu bu am succès la vraiment, ndax lii ñi formation bi xale yi def te monsieur Kam jiite ko ci sécurité routière dafa di loo xam ne lu ñu yàggoon bëgg la, parce que fii école bi dafa nekk ci deux voies Ngent yi, te yoon bi dafa am jafe-jafe bu xale yi di jéggi ak bu ñuy ñëw école. Donc te amuñu benn panneau de signalisation ni rien pour xale yi. Oto taxawee jaga gi, Jakarta bu romb ci ginnaawam, su ko defee accident yi day nekk loo xam ne c'est inévitable. Mais aujourd'hui tey ak li xale yi jot a jàng tey ci formation bi, dana leen permettre ñu mun a dem si seen morom yi, informer leen au même titre comme ñoom. Comme ça beneen yoon bu ñuy traversé te ñu xam naka la ñuy def pour jéggi, yan jafe-jafe la ñuy war a mën a kii pour jéggi tali bi, te duñu def accident, du amati daal. Loolu daal vraiment mu nekk lu ñuy rafetlu bu baax a baax, di remercier bien vraiment formateur bi, ndax vraiment taxaw na ci xale yi, échangé na ak ñoom ba ñoom ñëpp comprendre nañ lan moo leen di xaar bu ñuy jéggi tali bi. Ñu war a mën a informer tamit seen morom yi nga xam ne teewuñu fi tey, bu ñu ñëwaatee mën leen informer. Comme ça am na yenn recommandation yoo xam ne def na ko tamit, yoo xam ne jël nañ ko en compte yëpp. Su boobaa dinañ si jublu pour au moins ñu am zéro accident devant Serigne Issa Dème.
Serigne Issa Dème, zéro accident.
Encore.
Serigne Issa Dème, zéro accident.
Donc madame Badji la, assistante pédagogique école Sainte-Anne, maay point focal projet Fort pour le futur. Mi ngi ci phase 2 bi. Phase 2 bi, c'est surtout pour la sécurité routière, la sécurité des enfants. Xale yi bu ñuy wàcc tali bi, oto bi, école bi fi mu nekkee mi ngi ci biir ville bi, jàkkaarloog marché bi, marché central, dafa bëri oto, bëri Jakarta. Donc projet bi soxla nañ ko pour dimbali xale yi, pour seen sécurité bi. Bu ñuy wàcc day bëri nit, comme ça ñu jàppale xale yi pour bu ñuy traverser école bi, parce que fi mu nekk la, école bi fi mu nekkee la. Donc dinañu soxla loolu, ñu jàppale ñu pour sécurité xale yi, pour bu ñu wàccee à 13h ak 18h. Merci.
En tant qu'apprenant, les cours doivent servir de quelque chose. Vous êtes devant une situation qui est là. Il y a un non-voyant qui, avec son bâton, il veut traverser la route. Mais vous vous rendez compte, il a des problèmes parce qu'il y a les Jakarta, il y a les voitures et il y a des risques. Mais vous, en tant qu'élève, en tant que citoyen, en tant qu'apprenant, quelle est l'attitude que vous devez prendre devant cette situation-là? Oui.
Je viens vers lui, je prends son béquille ou bien sa main, j'avance doucement en regardant s'il n'y a pas une voiture ou bien un Jakarta qui vient. J'avance doucement avec lui, je lui fais traverser. Il monte sur le trottoir. Après, je laisse passer les voitures. Je mets ma main pour arrêter les voitures. J'avance doucement pour rentrer.
Merci beaucoup. Applaudissez. Voilà, voilà un bon comportement. Donc, on apprend pour Aussi régler des situations futures. Ce n'est pas les situations de l'école, mais quand vous êtes devant une situation pareille, il faut convoquer les acquisitions antérieures pour régler la situation. Je vous remercie.
Je pense que ñu ngi gërëm tey waa projet HCA 2 bi nga xam ni Fort pour le futur phase 2 bi ci nekk tey, di gërëm aussi waa mairie de Thiès ñi nga xam ni ñoo ñu jàppale en collaboration avec l'école de Mamadou Diaw di def formation bi, session de formation bi ñuy def ci la sécurité routière bi nga xam ni tey carrément. Ñu ngi gërëm aussi suñu moniteur bi nga xam ni lépp li mu jàngal tey xale yi leer na. Xale yi xam nañu tey luy code de la route, xam nañu luy panneau de signalisation yi. Yaakaar naa ni fan yëpp ñu ngi jooy di jooy. Lan la ñuy jooy? Mooy accident yi nga xam ni mu ngi am ci école yi, accident yi nga xam ni moto Jakarta yi ñoo koy def, accident yi nga xam ni oto yi ñoo koy def. Yaakaar naa ne projet bi ba mu xalaatee loolu en collaboration avec la mairie ne dañuy ñëw indi ay moniteurs ñu former élèves yi fii ci école yi, yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ne ñooy administration bi, ñun ñi nga xam ne ñooy personnel école bi, dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne slogan bi nga xam ni ñu ngi ko doon wax fan yëpp, Thiès zéro accident, defe naa ne tey la nekk actualité. Tey yaakaar naa ne xale yi bu ñu demee seen kër yi dinañ ko démultiplier, bu ñu demee ci classe yi dinañ ko démultiplier, bu ñu demee ci mbedd yi aussi dinañ ko démultiplier. Profité nañ aussi di remercier le moniteur bi nga xam ne non seulement def na cours bi en classe, mais def na ko aussi à l'extramuros, c'est-à-dire que pratiquer nañ ko, que ça soit la route nationale 1 bi, que ça soit la RN2 bi nga xam ne ñoo ëpp danger. Yóbbu nañ fa élèves yi, def nañ pratique ak ñoom. Yaakaar naa bu ñu jógee tey affaire dina gën a kii. Slogan bi nga xam ne ñu ngi ko doon jooy, yaakaar naa ne tey dina nekk kii. Ñu ànd ak élèves yi waxandoo slogan bi: Thiès zéro accident, Thiès zéro accident, Thiès zéro accident. Merci beaucoup.
En tout cas ñu ngi rafetlu daal projet bi nu mu ñëwee ci suñu école bi. Ñëw na fi fekk fi situation bi nga xam ne vraiment buñ si màkkoo ñun ñëpp dinañu mën a yokk suñu sécurité si école bi, si biti école bi, même si yoon fu ñu mënta dem dinañu mën a sàmm suñu bopp. Voilà, sàmm suñu bopp nag si ñun lay dépendre. Il faut que ñun ñu jox si suñu ñu def dox si suñu wareef, ñu xam lu baax li ak lu bon. Te li monsieur Mbodj mi ñëw fi tey yokkal ñu xam-xam bu xam ne ñun mii sax mag sax xamuñu ko woon. Xam-xam bu mu ñu jox tey, à partir de tey nag war nañu jël suñu matuwaay, xam ne lii moo baax, lii moo bon, lii bu ñu ko defee dinañu aar suñu bopp ci accident yi, dinañu aar suñu bopp si lu bëri, te dinañ mën a tam ñu koy waxatee sàmm sa morom, parce que di ngeen tey boo leen fi jógee tam di ngeen mën a dugg ci classe yi, wax seen morom yi ci biir classe bi nan la ñuy jéggee tali, nan la ñu war a doxee ci biir tali bi, ak lan la ñu war a moytu, lan la ñu war a def. Loolu yëpp xam-xam bi def naa bu si kenn joxee defee àkkam, je pense que dina jénnee si lu bëri te dinañu mën a jëm kanam lu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi remercier aussi IEF ak principal nu ñu ñëwee encore gis ñëwee encore joxaat ñu encore projet bi, dugalaat ñu école bi, suñu école bi si projet bi. Ñu leen di ko rafetlu bu baax a baax a baax nag. Xam nañu ni bu projet bi daal bu bënee jëm kanam moom, bu bëggee jëm kanam moom, il faut que ñun aussi mi élève mi représentant yi ñu mën a ànd jëmle ko kanam bu baax a baax a baax a baax. Je pense que dina dem kanam daal. Buñ si jëfee suñu àq moom, dina dem kanam bu baax a baax a baax. Voilà, je vous remercie.
Ñu ngi rafetlu loolu vraiment. Donc formation bi tey fi tey jii nii, bu ñu génnee si lii, donc ñoom kenn ku si nekk dafa war a démultiplier. Démultiplication bi maanaam du yem rek ci biir école bi. Dañ koy lawal feneen, mu dem ci kër yi, dem ci gox yi, dem ci goxaat yi. Ñu ngi ci dem sax ba ciy xalaat xëcc ci ASC yi, comme déjà am na si ñenn ñu fi xamante ni ñi ngi fréquenter école bi di fi jouer football, pour que affaire bi gën a law. Parce que école bi dafa nekk si diggu dëkk boo xamante ni ñaari tali ñoo ko seq, ba pare mu nekkaat ci koñ bu ñuy wax HLM. Donc école bu placé la boo xamante ni li mu làmbool dafa bëri daal, waaw.
Et puis ngeen am autoroute bu bees boo xam ne amul passerelle, pratiquement sécurité bi des na.
Amul passerelle, amul ay panneau de signalisation, amul dara. Les enfants sont exposés tout le temps. Da ngay gis dañ ñuy woo accident am na, jakarta bi laal na ko. Te ba pare am nañu Élèves yoo xamante ne ay handicapés lañu, ils traversent la grande route. Waaye dañ koy traverser chaque fois, mais heureusement am na benn solidarité bu am ci élèves yi. Vraiment dama leen ciy tàccu bu baax. Duñ ko may sax fu muy mën a dawale bosam chaise am pour dem. Ñoom ñoo koy accompagner ba seen kër. Buy ñëw le matin aussi, ñoom ñoo koy indi ba ci école bi. Waaw, defoon nañu benn demande sax au niveau de la mairie de Thiès pour ay pavé, pour nga xam suy dugg si école bi du am problème, waaw.
Waaw, ginnaaw loolu, leneen li ngeen di ñaan kilifa yi moo leen soxla ngeen ay dos d'âne?
Voilà, soxla nañu vraiment dos d'âne devant l'école, surtout devant la grande porte, ak ay panneaux de signalisation pour vraiment ñu gën a mën a sécuriser la vie de nos enfants. Waaw, li ñuy souhaité daal, te ñoom ñuy projet boo xamante ni moom la ñu bëgg, ñun ñu bëgg ko atteindre ak ñoom, mooy zéro accident.
À Thiès.
À Thiès.
Lu ngeen wax, zéro accident?
À Thiès.
Mën na ne.
Incha Allah.
Maa ngi tudd Mariama Ba, maay présidente gouvernement scolaire bu CEM HLM Route de Mbour.
Voilà. Nan nga gisee tey cours bi ñu kii tey ñëw ñu leen rek jàng leen ay cours anglais, mathématiques, sciences physiques, mais affaire sécurité routière, mës ngeen def cours bu mel nii?
Non, mosuñoo.
Lan ngeen jàng tey ji si 2 heures de temps yi?
Mosuñoo def cours bu mel nii, mais lii nii nañu jàng nañu aar suñu bopp, aar suñu njaboot, aar suñu xarit, aar ñëpp ñoo xamante ni ñooñu jege te ñoom la ñu mën a àndal. Non, waaw, à chaque fois dañuy dégg ay accident, surtout nag élèves yi dañ leen di dégg ñu naan kii damm na, nañ ko seeti et tout. Te lu koy waral mooy tali bi. Lu koy waral mooy lii nii yu ñu wër, oto yeeg moto yi lu ñu wër, surtout les jakartaman. Ñu ñuy xaar ci ñoom mooy ñu dimbali ñu, ñu am ay panneaux et des dos d'âne et tout cela. Léegi nag pour affaire, puisque ñun ñëpp comprendre nañu, expliquer ngeen ñu ba ñu comprendre le code de la route et tout ça. Léegi nag ñun dinañ assurer wu pour aider suñu yeneen camarades yi, ñoom it ñu xam ko. Suñ ko xamee, ñoom it ñu génne ko ci biir école bi, xamal ko seeni waajur et tous les autres.
Waaw, li ñu fi dajale moom vraiment loo xamante ne lu amal njëriñ xale yi, amal ñu ñun tamit njëriñ, ndax ñun on est là, ñu ngi fii en tant que agent, mais aussi ñu ngi fii tamit comme ay parents d'élèves, ay waajur lañu, ndax suñuy doom tamit ñu ngi fi, ñii suñuy doom lañu. Donc tey boo leen ñëwee war leen a won naka la ñu war a comporter wu ci tali bi, naka la ñu war a def ba nga xamante ne accident yi dina wàññeeku, parce que bu doon suñu sago benn élève du am accident, da nga xëy sa kër ñëw ba école delluwaat ci jàmm ak salaam. Donc bu ñu mënee am ñoo xamante ne dañuy ñëw won leen naka la ñuy jéggee tali, bu ñuy jéggi tali naka la ñu war a comporter, bu ñuy dox ci tali bi naka la ñu war a comporter, ba ñu wàññi risque yi nga xamante ne ñoo ci mën a nekk, vraiment da day nekk lu am solo. Te tamit bu ñu gisee ñoom ñi nga xamante ne formé nañ leen, bu ñu gisee seen borom yi di ko def, di def loo xamante ne vraiment dafa doon danger ci ñoom, yaakaar naa dinañu ñëw wax leen déedéet, nii nga war a def, nii nga war a def, pour que donc li nga xamante ne mooy accident yi wàññeeku bu baax ci biir école bi.
Boo amoon dénkaane booy dénk kilifa yi.
Waaw.
Nga xam ne ñoom leen dénk dëkk bi. Naam, mairie ville def na benn jéego yombalal projet bi, mais ñi dénk wàllu kaaraange autorité, loo leen wax?
Waaw, man de vraiment li ma bëggoon mooy ñu am d'abord plus agent de sécurité yi nekk ci lycée bi, aux abords ci lycée bi, pour ñu mën a sécuriser xale yi. En plus bu ñu mënoon yokk auto transport yi ba nga xamante ne xale yi du ñu soxla tout le temps di jéggi tali bi, ñu mënoon am sax ay tata yoo xamante dina ñëw taxaw fii, di dem ba Médina Fall, di dem ba Mbourkat, di dem ba Parcelles Assainies et cetera. Bu xale yi génnee buntu lycée rek, dañuy dugg ci oto yi rek dem. Def naa ne loolu dañuy tax xale yi gën a nekk en sécurité, mais xale yi dañuy obligé jéggi tali bi di daw parce que dañoo bañ a rater bus bi. Bu ñu jénnee te am na ay njaga njaay yi taxaw fii, mais njaga njaay xale yi dañ ciy lang ba yow boo leen gisee sa yaram day daw. Donc noonu la ñuy langee di daw ci tali bi di dem. Donc il faut que autorités yi yokk oto yi. On est 4000 élèves ci biir lycée bi. Donc 4000 élèves yooyu dañ leen war a jéem a xool naka lañ leen di sécuriser, jël leen en charge, defal leen ay moyens de transport yi leen di permettre alléger, ñu mën a chaque fois bu ñu duggee jàng si ci bonne condition, ñibbi si waat, dellu dem seen kër ci de bonnes conditions. Vraiment loolu laa leen di ñaan.
Wu man maa ngi tudd Wolti Gueye, maa ngi liggéeyee IEF bu Thiès Ville, mooy Inspection de l'éducation et de la formation bu Thiès Ville. Man maay porteur du projet au niveau de Thiès Ville, porteur du projet Fort pour le futur phase 2 qu'on appelle HCA 2.
Une ville saine avec des enfants sains. Et je suis aussi chargée de santé nutrition au niveau de Thiès Ville.
Malick, projet bu am solo ngeen déroulé fii ci lycée Malick Sy, nga ñëwaat ci solo si.
Oui, solo projet bi mooy préserver suñu jeunes yi nga xamante ne les élèves qui sont dans les structures scolaires, muy ñu réduire wala ñu éradiquer, ñu mu bañ a amati accident autour des structures scolaires. Ñun, secteur de éducation, ñu ngi ciy def suñu partition. Am na yeneen secteur, mooy secteur de la jeunesse et de la santé, ñoom tam ñu ngi ciy def seen partition, parce que ñun bu ñu amee lu ñu manqué le, comme mënuñu wax ak jakartamaan yi, parce que si biir formation yi dañu gis ne jakartamaan yi lu ci bëri si accident yi si ñoom lay soqeekoo. Mooy ñoom élèves yi, ñenn ñi dañu am ay jakarta, ñoom élèves yi dañu yéeg ci jakarta yi, parce que dafa nekk lu nga fléau bu nga xamante ne mënatuñ ko dindi, foog ñu arranger ko, foog ñu réguler ko. Donc loolu moo andi ñun fi nga xam ne mënuñu fa yegg, ñoom réseau POPDEV dinañ fa yegg wala secteur santé yegg fa. Mais ñun ci li ñu mën mooy que ne changer loo suñu élèves yi comportement ba nga xamante ne dinañ yegg ci zéro accident à Thiès, pour mën a préserver vie wu xale yi, pour ñu mën a yeggali seen jàng, amal njëriñ seen bopp ak seen réew. Mairie ville def nañu projet bi, dem leen ngeen xamal xale yi. Noonu lañ ko tëggee: dem leen ngeen xamal xale yi lan mooy code de la route, parce que code de la route dafa concerner ñëpp, usagers yëpp. Usagers yi mooy automobilistes yi, ñi yor oto yi ak ñi ci dox. Te ñun suñu élèves yi, ñu ci ëpp dañuy dox, dañuy traverser tali bi, dañuy longer tali yi. Léegi nag monsieur Camille daf ñu dimbali ci formation boobu, xamal lan mooy code de la route, parce que ñoom tam ay usagers de la route lañu, donc dañuy utiliser tali bi. Ñu xamalee naka la ñuy traverser dans les normes, bu ko defee ñu wàññi accident yi wala ñu jeexal ko. Loolu mooy solos projet bi. Donc mairie ville daal di ne boo leen xamalee ba pare ba ñu war ko topp, ñoom tam ñu fexe ba seeni morom yeneen yi xam lan mooy projet bi, ndax ñoom am na, ñun tam suñu biir éducation am nañ système de démultiplication bu nga xamante dinañ fexe ba ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci école yëpp ñu enrôlé, ñëpp xamandoo lan mooy solo projet bi. Bu boobaa mairie ville nee na lépp li nga xamante ne digal nañ leen ko wala xool ngeen ko mu manqué ci enrôle ci sécurité wu li wër école yi ci kaw tali yi, man dinaa leen defal matérialisation bi, maanaam dinaa leen andi ay panneaux yi nga xamante ne moom ngeen soxla, maanaam dinaa leen defalal ay passage piéton yi nga xamante ne moom ngeen soxla pour yokk seen kaaraange boo leen dugg ci biir école ak boo leen di génn école di dem seeni kër.
Merci beaucoup.